8 waxtu ci ngoon ci Ndakaaru, 8 waxtu ca Touba Mbacké, 8 waxtu fii ci seen télévision Touba TV, télé bi lëkkale askan wi. Mbokku téléspectateurs yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li gën a fes ci xibaar yi di syndicat liggéeykatu SYTJUST ya nekk ca tribunal, ñoom nag ñoo dooraat banque seeni loxo di xeex ngir ñu jox leen koppar ya ñu leen ameel. Beneen syndicat ëmb itam liggéeykatu bindkat yi ne ci Afrique, rawatina fii ci réewum Sénégal, ñoo woote ak jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir ñu jële leen ci seen barabu liggéeyukaay ba ka fa jiite di seen PCA. Dañu ci toftal xibaaru bitim réew yi. Dañuy jël roplaan gi dem France, jóge fa jaax Luxembourg, doog a wàcc Italie. Arona Diagne lañu ci àndal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Comme ni ma leen ko waxee woon ci boppu xibaar yi, syndicat liggéeykatu ya ne ca tribunal, ñoom nag ñoo dooraat banque seen loxo di xeex ngir ñu jox leen koppar ya ñu leen ameel. Ci noonu sax tàmbaliwaat nañ ñetti ay bisu banque seen loxo, di ci woo itam jëwriñ bi ñu dénk lépp lu jëm ci yoon ak état bu Sénégal. Dañu ciy déglu El Hadj Aya Boun Malick Diop ci waxukaayu Modou Sène ak Masser Thiam.
Boo leen gisee tey, ñu li ñu bëgg a wax rek mooy grève bi, li ko guddal mooy travailleur de la justice yi dañoo décider changer seen sort, parce que administration de la justice, service public de la justice, ñi ko ŋànk mooy travailleur de la justice. Saa bu ñu banquee seen loxo, ñëpp dañuy gis ne justice dafay paralyser, du dem. Loolu nag li ko waral mooy liggéey bi ñoom ñoo ko yenu, te duñ leen di sëf-sëf liggéey yu metti, te duñ leen fay ay payoor yu baax. Amul benn travailleur de la justice boo xam ne tey liggéeyam may na ko mu oomle. Loolu nag moo tax ñu bëgg mu dagg. Loolu ba mu amee, dañoo dem gis président de la République, mu recevoir ñu, waxtaan ak moom, mu déglu ñu bu baax, joxe ay directives ba nga xam ne suñuy doléance ñu jël ko en compte, dugal ko ci loi des finances rectificative. Gars yi woote ko le 29 juin 2018. Mais bañ ko voté ba tey, taxawaay ba nga xam ne ministère de la justice waroon na ko am, taxawu ko ci. Ñu taxaw di xoole di xoole ba léegi ba sànq kenn fayu ko. Waxuñu sax fayatuñu ko, mais léegi ñu commencé ñuy dugal ay njuuj njaaj, te gouvernement bi yokkal nañu ministère de la justice 5 milliards 500 millions yoo xam ne duñu ko jox pour ñu fajee ko suñuy ndàmpaay. Mais léegi ñu ngi ñuy dawloo, di ñu dawloo. Dawloo boobu nag moo indi mer gi ngeen gis tey ba mu indi nu mu tuddati xeex bu metti bi. Léegi nag conséquences yi ci am yëpp, muy ñi bëgg tukkeek ñi bëgg am këyit ak ñooñu ñëpp, problème yi ci am, ñi bëgg atte te attewuñu leen, ñi ci yàquleeg ñëpp, benn responsable dong moo ci am, muy gouvernement. Parce que ñun xeex nañu ba sonn, def nañu, wax nañu ci ba sonn, def nañu ci lu nekk, waaye ñoom ñoo nekk ci yeneen, taluñu ñu ba léegi nag lii la. Kon boog benn responsable dong moo ci am. 3 semaine la ñuy grève, grève bu doy la ñu grévaat ba bi beneen un mois, parce que lii mosoo leen ko gis, ñett 15 jours yoo xam ñu ngi koy grève yu daggul. C'est parce que dañoo décider, dañoo sës rek moo tax ñu continuer ko, te pare nañ ci dem benn weer, 2 weer, 3 weer.
Jërë ngeen jëf. Marème Moustapha Sarr lañu ci àndaloon. Ñu ardu jëm ci benn tënku xibaar, muy beneen syndicat autonome ñi liggéey ci wàllu wérgu yaram, ñu gën leen a xam ci ànd gësëm. Ñoom nag ñoo dooraat seen 13 plan d'action ngir bankaat seeni loxo ginnaaw 3 fanu grève bu ñu tàmbalee niki tey ji ci altine ji, yemoo ko 15 ci weeru octobre bi ñu nekk. Ci noonu nag Mballo Dia Thiam ak Sidiya Ndiaye ak ñi ñu àndal ñi ngi wax rek fas nañoo yéene sookee liggéey bi bu baax a baax ci bépp barabu fajukaay. Beneen syndicat, comme ni ma leen ko waxee woon, bu ëmb liggéeykatu bindkat yi ne ci Afrique, rawatina fii ci Sénégal, ñoo jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir ñu jëlee leen fii seen PCA bi leen jiite ci seen wàllu liggéey ca këru liggéeyukaay googu ñuy bindee. Ci noonu nag jëwriñ yi ngànk liggéey bi ñi ngi wax ni kër gi ñi ngi ko samp ci atum 1972, waaye ba tey amul lenn dox bu mu dox, moo xam ci liggéey mbaa sax ci payoor gi leen warlu ak seeni liggéeyukaay liggéeykat. Dañu ciy ànd ak Modou Sène ak Masser Thiam.
Këru liggéeykaay bi ñu duppee Nouvelle Édition Africaine bu Sénégal di jànkonteel ay jafe-jafe yu métti ginnaaw bi nga xamante ni lu ëpp 10 at a ngi nii bi lekk entreprise daanaka ci ay tolof-tolof kese la nekk, ci jamono joo xamante ni sax kilifa yi daal di woon nañu rek biral seen yéene ngir rek relancer bi lekk entreprise. Loolu tax liggéeykat yi nekk ci boobu lekk entreprise te bootu ci CSA sàkku ñu amal benn assemblée générale ca na mu gën a gaawee ngir rek ñu daal di taxawal plan de restructuration bi nga xamante ni tabax nañ ko seen diggante ak ministère de la culture.
Depuis 10 ans ou 20 ans ñuy wax ni saa yu ñu bëggee tenir conseil d'administration moo war a convoqué, maa nga France, aw ma jot, maa ngi dem nii. Boo nee salaire du la faale, boo ko wooyee du jël. Mais moom ban dëkk la nekk? Te président joxewoon na consigne bu yàgg ñu restructuré NEA. NEA waroon na jóge fii, ñoom nañ jël convoqué ñu dem assemblée générale, firi nit ñi waa létt nit ñi. Loolu mooy problème mu NEA actuellement nii.
Ci ndajeek taskatu xibaar bi ñu doon amal ni ki tey, liggéeykat yi nekk ci entreprise bi ñu duppee Nouvelle Édition Africaine du Sénégal di sàkku ci ki nga xamante ni moom mooy PCA ba di Charles Wade mu jóge ca bopp boobu lekk entreprise ginnaaw bi nga xamante ni dafa lànk ne du convoqué assemblée générale bi.
Mais société bi dafa am ay problème et problème yi kenn indiwu ko, Charles Wade moo ko indi. Charles Wade moo war a dégager, moo war a dem. Il faut Charles Wade jóge bàyyi NEA, la famille Wade. Il faut depuis bi ñu dugg ci NEA la NEA am problème. Indiwuñ seen moyen, indiwuñ moyen, indiwuñ dara. Dañu toog rek ne ñooy actionnaire majoritaire. Et même Charles Wade bi ñuy wax mooy majoritaire actionnaire, turam nekkul ci kayit yi.
Bileeg entreprise tamit jànkonteel jafe-jafe yu métti ci wàllu koppar, loolu sax freiné li nga xamante ni moom mooy production. Loolu tax syndicat bi ëmb liggéeykat yi sàkku ci état mu dugal ci loxoom, waaye tamit direction du livre et de la lecture.
Auteur yaa ngi nii, comme ni ñuy wax nii, dañoo war a fay seen droit d'auteur. Fay du leen mënu leen fay, dañuy am ay problème de salaire, dañuy am problème defar livre. Livre yu bëree ngi fi yoo xam ne tey su xaalis duggoon ci plan bi ñu def tey mën nañ ko defar. Kon tey heure bi xaalis bu bëree ngi fi de. Mënoon nu nax jël fond d'aide bi rek sànni ko ci direction des livres. Tey mu jox la lii, bu la jox da lay mosal, bu saa mu jox la lii. Fonds d'aide bi dañ ko war a arbitrer.
Ñu taxawal ko ci atum 1972 te président Léopold Sédar Senghor daal di ko woon rek def. Nouvelle Édition Africaine du Sénégal di jànkonteel ay jafe-jafe yu metti, te loolu nag leen waralu ko lu dul gestion bu bon bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko. Loolu tax liggéeykat yi ne mënatuñu, tax ñuy sàkku ci ki nga xamante ni moom mooy PCA bi mu daal di rek bàyyi majorité action yi jox ko état bu Sénégal, ndax bi leeg entreprise patrimoine national la, ndax bañ ko créé léegi lu toll ci 250 livre daal nañ ko publier.
Mu mel ni ci ndaje boobu la ñuy desandi, ndax ci biir ndaje boobu jëwriñ ki nga xam ni mooy seen secrétaire général di Elimane Diouf, moom nag daal dina yëkkati ay kàddu àddu ko jëm ci ni dafa bëgg ñu daal di teg ab assemblée générale ngir état bu Sénégal jël lu ëpp ci seen liggéey boobu di ci dugal seen loxo bu baax a baax. Ñu déglu ko ci waxukaayu Modou Sène, Ibrahima Faye.
Depuis quelques années seen boîte dafay traverser ay difficultés. Jàppale nañ leen nag ba état du Sénégal accepté, parce que président de la République ci boppam moo wax ne NEA patrimoine national la, du ko bàyyi mu nasax. Bi ñu leen jàppalee bañ ne état bi d'accord ne dañ koy relancer, ñoom liggéey nañ ak ministère des finances, liggéey ak ministère de la culture ba taxawal benn plan de relance. Plan de relance boobu li ñu ci jàpp mooy état du Sénégal day ñëw jël action yi nekk majoritaire ci conseil d'administration. Liggéeykat yi dinañ bokk ci conseil d'administration. Yeneen privé dinañ ñëw jàpp ci liggéey bi. Li des pour que loolu ñu jëmmal ko mooy président conseil d'administration bi ñu tuddee Charles Wade accepté convoqué conseil d'administration pour ñu changer statut, pour que état du Sénégal suqaliwaat entreprise. Li tax nag muy bloqué convocation boobu leer na, parce que xam na ne bu convoqué rek ñàkk majorité conseil d'administration. Yaakaar nañ ne comme ni ñu ko waxee léegi, état bi nag mu war a jël responsabilité, à commencer par ministre de la culture nga xam ne moom lañ dénk pour mu gérer wàllu culture. Moom moo war a def tout pour mu convoquer. Bu convoqué wul nag ñu xool, parce que état nag mooy puissance publique. Lu mu bëgg a régler war na ko mën a régler ci ni mu ko war a régler.
Jërëjëf Modou Sène. Ñu ardu jëm ci leneen lu soxal avortement médicalisé, di yàq ëmb boo xam ni yenu na maanaa ci kaw mu nar laa jural ay loraange, waaye itam am itam fajtal boobu nag accord Sénégal signé gu ko ba tax na, waaye itam terewul signé woon na ab protocole bu yitteel Charte africaine aux droits de l'homme, di xeex ak yelleefu doomu aadama. Si noonu sax nag waa AJUS, di Association des juristes sénégalaises, daal di woote woon ab lël niki tey di jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir ñaax leen ana situation boobu ban taxawaay la ci Sénégal war a taxawee. Ñu dem ca Touba Mbacké ndax Boubacar Camara doon candidat coalition Fippu, moom nag daal dina tëj 5 fan yi mu amole woon di tournée ca Touba ak li ko wër. Ci noonu sax doonoon na itam ci moom occasion ngir mu ñaax askan wa yeewoo ca Touba ak li ko wër ci taxawaayu Sénégal fii jamono toll. Ñu déglu ci Awa Ndiaye ak Ousseynou Mbodj.
Waaw, ñun dañu yaakaar ne Sénégal dafa war a am constitution boo xam ne dafa dëppoo ak Sénégal li muy dund. Sénégal, constitution yi ñu am, dañu ko jël copier ko ci constitution française. Mu am fondement yoo xam ne yi ci sunu histoire daf ñu jaxase ak France ba ñu adopté ko. Mais évolution société sénégalaise dafa dem ba nga xam ne dafa am ay valeurs, ay patrimoine yoo xam ne am nañu. Patrimoine yooyu dinañu fexe ba mu traduire ci constitution. Kon nag ñun dinañu proposer réforme constitutionnelle boo xam ne fondement constitution Sénégal dañ koy waxtaanee, bind ko bind boo xam ne moo gën a dëppoo ak réalité Sénégal. Ñaareel bi, ci wàllu institution, dafa am ñetti bloc yoo xam ne yi bu ñu ko soppiwul rek amaguñu constitution bu baax. Premier bloc bi mooy affaire nguur, naka lañ koy jëlee ci ay loxo def ko ci yeneen yoxo, naka la ñuy fexe ba ki jël nguur gi ñu wax ko ñaata at nga fiy def, boo fa jógee ñaata kan nga ko war a jox, kan nga ko warul jox. Affaire dévolution pouvoir bi dafa poser problème Sénégal. Chaque jour ñu am problème mu troisième mandat, naan dañuy interpréter constitution wala yooyu. Ensuite ñu am problème mu élection. Élection yi indi fii président Macky Sall en 2012, dafa amoon système électoral bi fi nekk. Bi mu ñëwee ñu defaat même système électoral ci référendum bi, mu gis ne affaire yi commencé na jaxasoo, mu jël décision moom ci boppam te concerté wul kenn, daal di changer carte d'identité yi, daal di dellu si ci carte d'identité unique, carte d'identité, carte électeur, ba pare xañ sénégalais yu bare seen carte, jox leen délai boo xam ne bii bu ñu ko amul dootuñu am, dootuñu nekk électeur. Am na ñu bare ñu am carte d'identité Sénégal te nekkatuñu électeur. Kon dafa jël yenn citoyens yi beddi leen, ba pare décider ne carte d'identité yooyu la ñuy voté, ba pare décider téye carte d'identité yi bañ ko jox nit ñi. Ba dernier moment bi nit ñi dóoree pression, ñu doog a ñëw ne léegi ku nekk mën nga voté yeneen carte d'identité wala yeneen këyit. Ñu daxe ko fa, mu ñëw instaurer parrainage, concevoiral ko boppam, voté ko boppam, concevoir ay fiches boppam. Léegi dañu tollu Sénégal foo xam ne système électoral boo xam ne dafa waroon am stabilité, ki nga xam ne dafa bokk ci nguur gi, bokk ci jongante bi, moom ci boppam moom mooy fixer règle yi. Loolu dina dëñ Sénégal ci constitution bi ñuy.
Jërëjëf soxna Awa Ndiaye. Waaye Touba la ñuy desandi ba tey ndax jëwriñ bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu alam gi daal dina yëkkati ay jumtukaay yu ama solo jébbal ko kilifa diine yene ca réewum Touba ngir ñu set setal dëkk ba ci nu mu gën a yaatoo laata màggal gi di jub si. Ci noonu sax moom Maam Thierno Dieng daal dina yëkkati ay bale, râteau, poubelle ak yeneen jumtukaay gu ñu mën a yeesalee dëkk ba bu baax a baax a baax laata màggal gi di agsi.
Suñu chronique gu bés bi nag dañu koy jagleel li nga xam ni mooy ceeb, ndax ku ne xam na ni Abdou Diouf nekk chroniqueuru kër gi daal dina samp ab laaj di laaj ana lan moo tax Sénégal bëgg ceeb ba mënuñoo jàll benn bis te duñu jël dankub ceeb, te moo ne yeneen ni ñam yu bari feex ñeen ci lool ñi ngi ci réew mi, lu ci mel ni dugub, mboq, lu ci mel ni dugub, mboq, sorgho ak yeneen yu bari lool feex nañ ci. Ñu déglu ci tontu Abdou Diouf.
Am na ñeenti xeetu ñam yu gën a ràññeeku fii ci Sénégal te askan wi sopp ko lool di ko dundee, di ceeb, dugub, basi ak mboq. Ci seetlu ak lu amul benn sikk sàkk, ceeb la askanu Sénégal gën a sopp di aliment de base. Dugub topp ci, mboq ak basi ñëw feelu leen. Yii xeetu ñam di ay céréales, njëg li daa yomb lool ba tax askanu Sénégal sopp di ko dundee. Gaa am na yeneen xeetu ñam lu mel ni yàpp, cher gi mu cher tax néew na lu ko askan wi di jëfandikoo ngir mën a varier lekk gi. Ceeb nag moom fii ci Sénégal fépp lañu koy jëfandikoo, ci taax yi ak ci kaw gi. Wande nag ban xeetu ceeb la sénégalais yi gën a tàmm di ko dundee? Àll bi di kaw gi, ñoom lu ñuy bay lañuy dundee, maanaam consommer riz local. Ceeb bu ñu bàcc defar ko moom la lu ëpp ci askan wi di dundee, muy ceebu réew mi wala ceebu bitim réew. Ceebu mbay mi gi nga xam ne kenn bàcc ko, boo demee ci vallée du fleuve ak ci delta gi ba Matam, ñoom moom lañu tàmm di ko dundee. Li jëm ci wàllu dugub, ci kaw gi la gën a ràññeeku liñ koy jëfandikoo di ko dundee. Li jëm ci mboq di maïs, zone sud di côté Casamance ak bët Saalum, Kaolack ak Fatick dem ba Tambacounda lañu ko gën a di ko jëfandikoo. Mbiru basi moom jëfandikoo bi dafa néew lool fépp nag ci Sénégal. Lii lépp nag moo tax ñuy samp laaj: lan moo tax fii ci Sénégal fonkuñu di jëfandikoo li ñuy bay ci biir réew mi? Te moo ne de suñu ko defoon dina amal njariñ askan bi lool, ndax population bi dinañu ci gis seen bopp bu baax.
Jërëjëf Abdou Diouf. Mu mel ni saareen yi moom ku leen bëgg a bàyyiloo ceeb day metti lool, waaye xibaaru biir réew mi, xibaaru bitim réew yi mooy buur xibaaru biir réew mi. Dañuy jël roplaan gi dem France, jóge fa jaar Luxembourg, doog a wàcc Italie. Arona Diagne lañu ciy àndal.
Xibaari biti réew dañu koy tàmbale fële ca France. Ay taw yu ànd ak ngelaw ñoo song dëkk ba guddi gi passé. Boo ñu dégloo préfecture ba, lu tolloog 6 nit ñàkk nañ seeni bakkan ci jéye jooju. Foofu nga xam ne nag fa la xewee, ña nga fay wane ni wóorul, moo tax ñu def fa ay drapeau yu xonq. Ndox mi romb na lu tolloog 5 mètre ca dëkk boobu di Carcassonne ak lu ëpp 7 mètre tamit ca Trèbes. Loolu nag mën na jotandi 10 mètre buñ ci teewul la jóg. Commune yu bare toxal nañu leen ca bi muy teel, ndax nee nañu yoon yépp dagg nañu, moo tax école ya foofu tëj nañu leen. Waaye kii di premier ministre ba war na fa dem. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ci ministre de l'intérieur ba, ay renfort war nañu dem foofu fekk ci lu tolloog 140 ci yi fa jotoon nekk. Lu tolloog 50 intervention yu pompiers yi ña nga fa woon ci guddi gi, ndaxte inondation yooyu doon na yu gën metti ci 10 at yi ñu génn ci biir réew mi. Fële ca Luxembourg, parti socialiste chrétien ba moo nekk ca bopp élection ginnaaw les résultats yi di wàññeeku. Socialistes yi ak libéraux premier ministre ñoom tamit am nañu résultats yi nga xam ni dafa wàññeeku. Moo tax socialistes yi ñàkk nañ ñetti siège ak libéraux yi tamit ñàkk benn siège. Loolu moo tax ay négociation dina am ci diggante parti yi ndax ñu mën defar benn coalition boo xam ni dana am 31 ci 60 siège ca kër député yi. Atum 2013 nag, libéraux yi dañoo àndoon ak socialistes yi ak écologistes yi pour xeex président commission européenne boobu nekk ca poste premier ministre ba ci atum 1995. Moom nag wax na ni vote yooyu dafa am benn lien bu nekk ci moom ak élection yooyu ñu fas yéene def ci atum 2019. Ba tax na écologistes yi am nañ ñetti siège ci juróom-ñeenti représentants yi foofu. Parti pirate bi nag moom war na dugg ci kër député yi ak ñaari siège, waaye tamit populiste yi daañu dolli seen nekkin ak ñeenti siège, muy lu tolloog 2050 ci ay électeurs nag ña nga woon foofu ca vote ya, muy lu tolloog 100 yoo jël 43 ci biir askan wi.
Biti réew dañu koy jeexalee fële ci Italie. Foofee nag gis nañ ni Matteo Salvini mi ngi continuer di wane dooleem ak maire ba, ndax commune boobu di dalal migrants yi daf ko ñaawlu. Ministre de l'intérieur bu Italie ba joxe na ay dogal ci samedi bi ngir lu tolloog 40 migrants ñu yóbbu leen ci biir centre d'hébergement yooyu ci fan yi ñu jëm. Maire ba nag nee nañu dafay dimbali immigré clandestin yooyu, waaye wax jooju da ko weddi ba mu set, ndax nee na ñu bàyyi leen fii amul njëriñ, ndax amuñu fu ñu dugg. Ba tax na nguur gi moom mi ngi koy jiiñ ni lool mi ngi koy defee ak kopparu européens yeeg italiens yi.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, li moo fi jotoon ruus ci ay xibaar, ma amoon mbégte ak bànneex doon leen ko dégtal. Ci kanam tuuti soxna Ndeye Fatou Mbengue mu Sëriñ Fallou dinañu fi wuutu ci kàllaamay nasaraan. Ma di leen di jox dig daje beneen yoon, ngeen wéy ci suñu programme Touba TV, télé bi lëkkale askan wi. Jërë ngeen jëf.